Daara 100% bi yéen def leen nii.
Aywa.
Bal daara zawayaahu.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen sant, di nuyu Mamour Gueye bu baax, sama rakk la nag, ju baax lool, ju ma yëg, ju xam man maay kan. Li mu nekk nekk boroom xam-xam damaa jiital, du def dara loo xam ne yëguma ko. Loolu nag maa ngi ko ci sant di ko ñaanal bu baax, di ñaan bis bi Yàlla na ko Yàlla yokk, mu gën a yaatu, ñu dem ba gis ci lu ëpp lii. Man ba tey nee naa ko defagoo dara, da ngay doog a commencé rek, lii yëpp ay commencement la, incha allah dina gën a màgg, dina gën a baax. Man ak ndongo yi ñoo nekk ci daara ji, parce que li mu fi gij bariwul, te man fi laa dëkk, fi laa jóge dem sëyi ji Thiès. Kon man ak ndongo yi xamante nañ, ñu ci bari xamante na ma ak ñoom, parce que li ma fi gëj bariwul daal, ñaari fan ñett ba pare programme bu fi am man maa koy yore, may nekk ci lépp, may nekk ak ñoom di defante ak ñoom di dindante ak ñoom. Kon xam naa leen, xam-xam lañ fi jàng ak Alxuraan, mais Yàlla mi ngi leen ciy defal sutura, di leen ci defal ndam, parce que lu ñëw lu ne te yar taxaw, yar jiite ko rek, loolu day dem, te loolu moo fi am. Ba pare lépp benn la kër gi, waaw, lépp benn la.
Yëg-yëg ba mos am ci àddina bi ma ko dàqal, bis ba mos am ci àddina bis bi moo ma ko dàqal, ndax kii dafa mel ni àjjana la ma yóbbu tey, muy mbégte bu ma yëg ci sama xol. Te Mamour li bettuma ci moom, ndax mbëggeel bu yàggee rek ñu wan la ko. Kon mbëggeel gi ma yàgg bëgg moom la ma woon bisub tey. Maa papaam ñoo bokk benn baay, waaye maa ngi koy ñaan ci kartanu sunu borom, Yàlla mi moom lislaam te séddale lislaam, Yàlla na ko Yàlla kawel ca darajay Seydina Muhammad.
Di sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, ba ma fi ñëwee ba léegi maa ngi sant sama borom kër, di sant sama ñaari waajur, ñoom ñi nga xam ne ñoo ma dugal fii, rëccuwuma lu ñu ma doon dugalee fii. Wax dëgg Yàlla sant naa sama borom kër bu baax ak sama goro bu góor ak sama goro bu jigéen. Ma dundee ba agsi fii ñoom ñoo tax, ndax début metti woon na lool. Wax dëgg Yàlla ñu di ma jàppale, soutenir ma, bëgguñu dara lu ma naqari. Kenn ku ne xam na ne yor ay ndonga yombul, waaye ñoom xooluñ ci dara. Wax dëgg Yàlla xale yi tamit ñoom ñëpp àndandoo bëgg ma, loo wax ñu ni mati mati. Wax dëgg Yàlla maa ngi sant bu baax, kër gi daal rëccuwuma lu ma fi doon duggee. Xale yi suñu xëyee ñun kenn ku nekk soo xëyee yaa ngi dem raxas duus, ki sa morom dem def leneen, ñu defar daara ji jeudi ak vendredi ñu fóot seen yére yi ba mu set wicc. Ndax yenn saa yi ñu andi la xale bu ndaw bu tuuti nga nekk ci du paase sax toogaay patuwaas yaa cay nekk. Yenn saa yi bu guddi jotee ñu yee la mu yàq ay yéreem nga jug fóot sang ba mu set mu dem tëddiwaat.
Maa ngi tudd Ndeye Binta Gueye, nekk si rakk Serigne Mamor. Ah, man maa ngi fi nekk rakku daara. Ah, maam tamit jàppee ñi comme rakkam, ñu tamit ñu jàppee ko comme baay, mat nañu baay, féete nañu fépp tamit. Mu nekk nit ku oyof koo xam ne yamale na ñëpp, ndax tey ji maam bu fekkonte ne moom dafa aj boppam, ndongo yi tamit comme ça ñun tamit dañoo wàcc aj suñ bopp, ndongo yi tamit duñ nangoo ñëw si ñun, lépp maam moo ko def. Li ma leen di lancé mooy que ni daara ji moo ngi nii, borom daara ji tamit wàcce na boppam, te tamit daara ji amul benn problème.
Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen sant bu baax. Yàlla ak yonent bi, Yàlla na Yàlla fay leen. Wax dëgg Yàlla taxawaay yi rafet nañu, ndax ñun dañoo jóg bi yàgg rek man ba gis leen. Wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na bu baax. Yàlla mi nga xamante ne bii mooy mën a yàq, moo mën a yokk télé bi, Yàlla na Yàlla yokk ko. Wax dëgg Yàlla moom xam naa ni li ma ciy dolli rek, li ma leen ciy dolli daal mooy wax dëgg Yàlla, ñun bi muy toll ci wàllu di ko sabablu ci wàllu daara ji metti woon na loolu, ñu taxaw ci, waaye moom it muy bëgg-bëggam taxaw ci am ci Pastef. Wax dëgg Yàlla baloo am rek am, waaye ñun ñi nga xamante ni bii ñooy way juram, wax dëgg Yàlla am na nu mu doon demee noo xamante ni bii tolloon na temps métti woon nañu, waaye yëguñu ko woon, faale wuñu ko woon, ndax kuy liggéeyal Yàlla bul tàyyi, bul yokkat, da ngaa war a góorgóorlu muy guddi muy bëccëg, bàyyi lépp ak Yàlla, xam ne bis a ngi ñëw ci bis yi yoo xamante ni bii bu ñëwee rek sa lépp baax. Maanaam bi mu taxawee ak léegi moom bari na ñoo xamante ni bii jàngal na leen ñu dem sampi daara, am na ñoo xam ne dañuy dem ba soxla maanaam seen wëllëre moom mi nga xam ne moo yor daara ji, wëllëreem boo xamante ni bii maanaam soxla nañu yeneen maanaam ku leen jàngaleel, mu jël jàngalekat ci daara ji dem yóbbu leen foofu ñu nekkat sos daara yu baree bari macha allah. Ba tax na kon loolu sant tey ñaan Yàlla mu barkeel. Ma leen di dénk mooy xanaa di leen sant, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla saxal ngeen di ndaw yoo xam ne Yàlla guddal seen fan te barkeel. Wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na, man maay way jur borom daara bi, wax dëgg sama xol sedd na ci biir ak ci biti. Maa ngi leen di ñaanal guddi ak bëccëg Yàlla na yokk daal, maanaam daal lépp daal ci biir ak ci biti.
Ñu ngi leen di ziar bu baax waa Al Amine TV, di kontaan ci ñëw bi ngeen fi ñëw, di leen ñaanal yal na Yàlla yokk leen dëgëral.
Di wane ni ñëw ngeen ci place bu jara ñëw, parce que kii xewle bis bi di sëñ Mamor, ah, sagu diine ji la, sagu tarixa bi la, mais sagu ko Seydi Hadj Malick radiyallaahu taala anhu la. Kon ñu ñaanal ko, yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral. Yéen seen télé bi, yàlla na ko Yàlla yokk yëkkati ko zahiran wa baatinan, barke Yonent bi. Man nag sëñ Mamor xëy na nijaay lañ koy wax ci man rek, waaye sama wëlëre la, sama sëriñ la, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, loolu daal daanaka bu fekkee présentation bi loolu mën naa koo wax, ma ni sama xarit la. Waaw, parce que léegoo léeg ñu waxante loo xamante ni daal ñun ñaar rek ñoo koy fekkee. Kon nag moom sama xarit la bu baax a baax, di nit ku baax nag, di borom xam-xam, di borom yar, di borom teggin, di borom sutura. Yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral. Liggéey bi tool yi nag sëñ Mamour daf cee xaw a def investissement bu xaw a métti, donte tool yi mu ngi génn dara, mais problème mu ndox lañ am ba léegi, ndax gas nañ ay teen, defar nañ ay sata deux, jënd nañ matériel yëpp, mais tool baa ngi def production, mais ndox mi daal mooy sunu problème. Waaw, tool bi nag ñu ngi fi bay tamaate, ñu ngi fi bay kaani salade, ñu ngi fi bay tamaate, ñu ngi fiy bay yu bari daal ci biir tool bi ak concombre, yooyu yëpp dañ koy bay ci biir tool bi. Bay bi nag ndongo yi rek ñoom ñoo koy bay, parce que non seulement ñi ngi jàng xam-xam, mais ñi ngi jàng bay, te àdduna bi daanaka ci mbay la jëm. Moo tax xale yi ñi ngi jàng, mais ñi ngi jàng bay. Waaw, xale yaa ngi jàng bay bu baax a baax. Te it li ñuy conseil sëriñ daara yi mooy nañ dem bay, parce que bay rek moom ci nga mën a am xaalis bu lew te gaaw. Bu fekkoonte ne tey jii daara ji ndox mi gën naa bari, mën naa am sax su ngeen duggee ci daara ji dañuy fekk daara ji yëpp ñu karale ko. Da ngeen fekk xale yi ay sato ngay fekk xale yi. Parce que sëñ Mamor daara ji ñi fiy fay ñu néew lañ, bu dee 100 xale lañ, li fiy fay ma du 20 xale, ñi si des yëpp moo leen gàddu ginnaaw Yàlla ak tool yi. Mais tool yi problème bi am mooy problème mu ndox mi lañ am. Kon nag xale yaa ngi fiy jàng xam-xam, mais ñu ngi fiy jàng bay, parce que mbay mi tamit dañ koy jàng, kenn mënul xëy xëy def ko. Il faut ñu jàngal li ñuy pépinière, il faut ñu jàngal ni ñuy piquer, il faut ñu jàngal la lépp, produit yi ngay jënd ak yëpp lañ la koy jàngal. Ba tax na daal jafe-jafe bi ñu am daal mooy ndox.
Su ko defee ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jaajëfal ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne def ngeen ko. Ñëw fii ci Kër Mor Ndiaye taxawu conférence bi, taxawu boo xam ne bu am solo la. Ah, sëriñ daara bi tam macha allah, sëriñ la boo xam ne ku yàgg a jàngale la, ku xam jàngale la, ku mën a yërëm xale la, waaye ku am xam-xam la. Ah, di ko ñaanal borom subhaanahu wa taala yàggal ko ci suñu kanam, ñu yàgg ko fee fekk mu yàgg ak xale yi tabarakallahu macha allah. Képp ko am doom boom xam ne boog war naa dar dal alquran, ñu indi ko ci daara ji nga xam ne mooy markazul fuhumi wal maani. Ndax wax dëgg Yàlla njàng mu baax la, njàng mu am solo la. Ndax man mii toog di wax yéen kenn laa ci, exemple laa ci, ndax fii laa jógee ba dellu fa ma dëkk, ubbi sama daara teg fa di jàngale. Xale bi mujj tari sànq ci sama daara la jóge ñëw fii doon ci barkeelu pour wane ne loolu mooy liggéeyu Mamor ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni dem nañ beri seen daara ñoom itam. Daara ji moom man bi may ñëw maa ngi ko fekkoon ci Musdajar. Daara jooju Cheikh Ahmad Tidiane Wade moom moo ko fa ubbi, falaa dem dañ ma koo tegtal. Biñ ma ko tegtalee ma dem fa, tabaarakallaahu moom mi moo ma dalal. Waaye macha allah ba mu fa jógee nag ba ñibbisi fii ci la sos daaraam fii moom ci kër Mor Ndiaye gii.
Bi ma jël micro bi damaa mel ni damaa siif, ndax sama yaram dafa daw. Ndax Maam Mor yow depuis ba ma joxee bis bi ba léegi ñasa ngi nii ay jooy laa nekk sama kër. Yëg-yëg bu ma mus a am ci àddina ak lu ma mën a am ci àddina, bis bi moo ma ko dàqal. May sant nag sama baay muy Seydina Aliou, moom mi ma sàkkal yaay ju baax ba ndi ma ci kër Matar Aram gii, ñu sant Géey ma bokk ak ñoom baay. Kon Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Di sant samay doomi baay, tàmbalee ko ci Abdou Gueye mi mag, wàcc koo ci Njaga, wàcc koo ba ci Mbay Ndaw ak mboolem ku ma bokkal baay ku sant Gueye, muy góor muy jigéen, maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, maa ngi leen di saratuñ ma dara. Man sama biiru mbokk dama ne sama néegum ndey ak sama néegum baay amul lenn loo xam ne lu ci nit di nas la te nasaale wu ma ci amul. Damay dem ba ni ñii dañu maa yërëm, ndax li sama yaay amul doom ju góor, am ñaari doom yu jigéen, ñu jël moom lii moom la ñu ma yërëme ba lu ñëw ñu féetale ñu ko. Di sant ambey mi nga xam ne mooy sama taawu yaay, ndax li tax ma lee mooy sama taawu yaay, sama yaay juru ko, rakkama ko jur, waaye dafa taaw lu jox sama yaay, Yàlla weddi mu ne man duma yotte na ko yorul, mu juraat doom jox am jox sama yaay, muy ambey mi sama yaay yor ko. Kon ambey mi mooy sama taawu yaay. Di sant Maane mi nga xam ne moo fi sama yaay, ma di ko xoole sama yaay, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Di sant Maane Madaw mi nga xam ne mooy sama taawu papa, ndax dama koo xool gisuma ko, nekkoon du ma jël parole, ndax kon lépp laa ko jébbal, waaye dama ko gisul. Su ma ko gisoon fii du ma fi taxaw, kon moom laa jox jël ko parole. Maam Mor Gueye, yow nii rek nga mën a mel, ndax sa papa dalaa jur duppee la mbarum sëñ ba Samba mi nekkoon fii, muy sama Maam Mor Gueye, mu dëddal ko jàkka ni ko jaamu Yàlla rek laa la sant ak jàng, ñu jël la duppee la sa maam. Nga ñëw kër Matar Aram gii, ñu di la sagoo di la tiitaroo. Man Maam Mor, man dama lay sagoo, dama lay tiitaroo, ndax doom ju baax des koy sagoo, des koy tiitaroo. Bu fekkoon ne alal nga yor, duma la sagoo, duma la tiitaroo, waaye Alxuraan ji nga yor moom laa la sagoo, moom laa la tiitaroo. Yal na Yàlla guddal sa fan. Gis nga yaay ju liggéey du caaxaan. Dama ni ñun jigéen nañ liggéey. Gis nga lii lépp Awa Fall ko fi liggéey, te da ko fee liggéey te Yàlla tax. Gis nga korosé bi muy korosé moom la fi wàccaale, di korosé di dundal ay doomam. Bëgg ne Awa dawul daayul, toog fii di xaar Yàlla. Yàlla na la fi Yàlla fekk, Yàlla na la fi Yàlla fekk. Maam Mor Gueye, jëf jii nga jëf ak nii nga ko jëfe ak nii nga ko defee, Yàlla kese rek tax. Alal taxul, ab juddu taxul, ngor rek ak mbokk ma bokk sa pay papa yëkkat tax nga di ma ko jox. Maam Mor Gueye, Yàlla gis na la, yonent bi gis na la, Alxuraan gis na la, te Maam Mor Gueye Yàlla bu leen tànn ci kër Matar Aram bi. Maa ngi ñaan ci daraja Seex Ahmed Tidiane mi nga yaakaar, ndax man ñasa ngi nii, bu ñuy wasi faja, bu ñuy lu ñuy def ca jàkka ja, maa ngi moom a koy bokk ba mu jeex. Sama waa kër sax dañu may tooñ naa ma sama yaay léegi ab Tijaan la, ma li ma damay fépp. Sama yaay kër Demba ngay la dëkk doon fépp, amul benn xeetu mbuur Tijaan. Sama papa noonu. Kon man damay Sénégal fépp laa, kon fu ñëw ma bokk ñasa gi ñooy bokk jàkka ja. Bu dee fajar ñoo koy bokk, bu dee timis ñoo koy bokk, bu dee gee ñoo koy fokk, lu mu mën di doon, te Yàlla ak jëmmam ji tax. Ndax kii lay sunu cër. Dafa féetewoo ak sëñ Aliou ba ñëpp xam ko, daa féetewoo ak Maam Mor mi ba ñëpp xam ko. Maam Mor jël ko sëñ Aliou, sëñ Aliou ja mu nekk dox ko daara mu di ko jàngal. Sëñ Aliou jël ko tuddee ko sama papa. Kër ma daaro di juddu maamam, ñu gone yi wut daara ni ñes da nga ñibbisi ci dëkk bi yor daara ji, mu tiis ko lool. Sëñ Aliou min bu ma woo ma ne ma faama, ma ne ko waxal neen ñes na ñibbisi. Bu ma demee ne ko ñes ñëwal nga ñibbisi, man ma nan laay wooyu sëñ Aliou. Moom mujj dem ba ca papaam ne ko ndijaa mbay nit bu koy bokkam soxlaa ña bëggoon ñàkk, damaa bëgg ñes na ma wax dëgg gi. Ñes na ma man daa xaw ma nu may wax sëñ Aliou. Ma daal ni ko sëñ Aliou wutul beneen ku la jàngal, ñes mënatu la ñëw, ay bokkam nangu nañ te ñes mi ba nëgg ni taxul mu ba daara, lu cër bu mu fa war a am mu ngi ko fay am, nu ñu ko war a seetsee ñu ngi ko koy seetsee, te lépp Maam Mor Gueye say loxo la jóge. Defar gii ngay defar mbokk gii, te Yàlla amul wax ci biiru mbokkam, te Yàlla rek tax. Ku jàpp sa mbokk Yàlla jàpp la, ku tas sa mbokk Yàlla tas la. Loolu moom ku jàng xam nga ko, ku jàngul xam nga ko. Man nag maa ngi jébbal naa samay mbokk, ku ma bokkal ak ku ma bokkul ak kuy nituk lislaam te nekk ci yoonu siraatu mustaqim rek, man jébbal naa la sama bopp. Yaay laa amoon gisatuma ko, baay laa amoon gisatuma ko, mam boroom kër di ci jaamu Yàlla, Yàlla jël ko. Ma fasale ne toog rek nag liggéey sunu borom. Waaw, ndax li la xañ baay xañ la yaay, mu leer la ni nga yor boroom kër di defante moom lépp, mën a la lépp, te Yàlla xañ la ko, yow mi du la fi baax. Yow nag Maam Mor danga maa jële ci lépp li poomu àddina, yow jële nga ma ci lépp. Bisub tey jii maa la xamal ni bàjjan Fassar lépp loo koy dégg mi poomu àddina rek jóg na ci, ndax maa la jur, man dama laa jur, nga wan ma ni lii mooy lislaam, nga ni ma ci lislaam, jël cër bu rëy bu toll nii fa nga ko nase yëguma ko, ku ma bokkal ndey néew fa, sa papa ma bokkal bàyyi néew fa, nga yëkkati cër bi jox ma ko. Kon Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Maam Mor Gueye, foo bëgg a yegg Yàlla na la fa Yàlla yeggale. Yàlla nag ku ko lebal, man mii li may kontaan kontaan naa la, jaajëf jaajëf ji neex na lool, waaye cay sunu borom la muy fay, moom rek moo koy fayal boppam. Kon Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na la bare barke Alxuraan, Yàlla na la fekk fii nga ne damay fee ñëw fekk la ngay miire. Man la maam looy def nga damay miire, Alxuraan laa fi def, man la da nga yokk ba yëkku. Gis nga kër gee loo fa bëgg a def, barke Seexul Xadim, barke Seex Ahmed Tidiane mi nga yaakaar, loo fa bëgg a def di nga ko def. Ndax man dama am sët yu doon Seex Ahmed Tidiane, doomi ngoone yaa ngi nii, seen daayira lañ bokk, waa kër Seex Ahmed Tidiane lañu di yeewoo xale yi bu daayira jot sama li jox leen, dem leen ngeen dem daayira. Kon Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Tabarakallahu mbokk yi, kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di balu ñëpp xaq, di leen baal xaq, di ñaan ci Mawlana subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Tabarakallahu, Kàddu yi daa mënul a ñàkk, moo tax ñu xaar ba ëgsi fii ci ndimbal suñu borom subhanahu wa taala. Ndax ndaw day taxaw taxawaayu ko ko yónni, inna rasula bi qadril mursili. Te noonu tabarakallahu bis bi dañu ko moom ci wàll yépp. Ndax bu dee wàllu way juru Mamor mii di Sëriñ Njaga, sunu lépp la, di sunu wóllëre ba dara dul dara ba lii am. Kon bis bi sunu bis la ci wàll googu, waaye tabarakallahu sunu bis la ci wàllu daara ji, muy lu wér. Rawatina nag suñu kilifa di sunu sëriñ di Sëriñ Pakala waroon a teew fii ci jataay bi, war a yëkkati kàddu yi ñu yëkkati ñaanal njaboot gi. Yàlla dogal mu yabal nu ànd ak suñuy rak ak waa dëkk ba yépp ñëw teewal ko. Kon loolu moo waral jataay bi demee nii, ñu toog ba ëgsi fii, te nii la ko Yàlla tudde, nii la ko bëggee itam. Kon nag li nu war nun du nu guddal, dañuy jotal kàddu yi Sëriñ Pakala. Bi ñuy ñëw lañu yabal ni dem leen ngeen teewal nu. Nu moom moo bëggoon a teew, war a teew, waaye mel na ni teew na ndax teewal nañu ko. Kon Sëriñ Mamor, yaag ñi nga bokkal bis bi yépp di sunu bis, Sëriñ Pakala nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, ak képp ku fi teew wala nga bëggoon a teew te mënuloo teew, ndax bis bi bisam la moom sëriñ bi. Bu ma nee bisam la mooy sunu kilifa nun ñëpp. Te li waral bis bii di alquran mooy daara jee ca kër ga, te daara ji Sëriñ Pakala moo ko yëkkati ba tey jii teg ko ci sunu loxo, ñu di ko saytu. Ku fi ñëw ñu dalal la, tatagal la, ànd ak yow ci daara ji. Kon loolu sëriñ bi bu fekkee da ko yëkkati teg ko ci suñuy loxo, te Mamor mii tey Yàlla dogal woy juram, ginnaaw li ma waxoon léegi seede ko ci suñu diggante mu jiitu, mu yëkkati ko teg ko ci suñuy loxo, muy jàng alquran di dem ak a ñëw, ñu jàpp ci di ko ñaanal Yàlla ba lii am. Kon bis bi sunu bis la ci biir ak ci biti. Kon ku fi teew ku ne ci turu Sëriñ Pakala, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Ndax Sëriñ Pakala li mu waxoon ni bu ma ñëwee naa ko jotal mbooloo mi, lu bari la, lu gudd la, waaye nag lore la ñuy bañ, ndax jataay bi yàgg na te ci koor la ñu ne, te am na ñoo xam ne fa ñu jógee sori na. Waaye rek lu mu gàtt gàtt mooy sëriñ bi daal sant na, gërëm na, ñaan na, bég na itam. Ndax maam sunu njaboot la te danoo siggal sagal nu. Bi ñu ko jàppalee mu jàngi ba Yàlla dogal mu laxas dem jàngi, la mu fa amee mu ñëw fii fas ko yéenee joxe ci njaboot gi, ci askan wi, yemu ca. Waaye lépp loo xam ne lu ñu war a def la mbaa ñu war koo wax, muy Sëriñ Pakala di nun ñii di ñëpp famille bi, moom mooy taxaw ca loola. Ba gàmm bu amee la ca war lépp moo koy def, ak waxtaan wu ñu war a def ci wàllu diine. Kon loolu maam sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm ci ndigalul sa waajur yi nga xamante ne bi ñoo la taxawu ak nun ñi nga xam tabarakallahu da ngaa jaar ci suñuy loxo. Kon nag lu ñu mën a wax rek mooy ku fi teew ku ne du nu mën a tudd tur, wala buñ dee tudd yi du bari, waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Sëriñ Pakala. Wax na ni bis bii bisam la, wax na ni ku fi teew moom nga fi teewal, lu fi waay defit moom nga ko defal. Loolu la Sëriñ Pakala wax. Tabaarakallaahu kilifa yi fi teew, rawat na Sëriñ Sàmba mii di suñu doomu baay, ndax ko xam waajuram wa Sëriñ Ibrahima Seck, xam suñu waajur wa Sëriñ Aliou Faama, di nga xam li ma wax. Suñu doomi baay la, waajuram da ko séqoon ak suñu waajur ci fànn yépp. Loolu moo waral bi mu ñibbisee daara Kër Moor la ko waajuram jëkk a yabal mu ñëw, man mii la fanaanal ba asamaan set. Fanaan nga tabaarakala, duma ko fàtte nag benn yoon. Maa ngi koy nuyu di ko feddali suñu kóllëre, di nuyu Sëriñ Loom, ñu ngi lay bége bu baax, gis nañ sa taxawaay, yëg nañ ko, ndax kër gi ak daara ji lu ci waay def ak lu fi waay taxawee, man jàpp naa ne nun ñii la ko defal. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen gërëm, Di leen masaw, di leen ñaanal Yàlla. Tabaarakallaahu, jigéen ñi itam seen taxawaay rafet na ci bis bi. Mën naa ne bis bi ñépp a am taxawaay. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Kàddu yi li ci mënta ñàkk rek, nga xam ni bëggumaa guddal ndax jataay bi gudd na, yàgg na, waaye li ci mënta ñàkk ci ndénkaane mooy woy juru ndonga yi ak donga yi jàng ci daara yi. Gis nga lii li ko waral du dara lu dul ndongalu am pas-pas, taxaw ci diggam ak sëriñam, tarbiyu ko ba am ngërëmam. Loolu moo indi lii. Loolu am njàngale laa ci jublu ci xale yi nga xam ni ku ci toll tey jàng na góor-góorlu fexe ba sëriñ daaraam ginnaaw ay waajuram bu mu ko yemalee kenn. Ndax waajur nag moom ba Yàlla ne man may Yàlla jaamu leen ma, waajur la ca teg. Kon nag ku fu waay mën a nekk di jàng, na nga fexe ba ginnaaw say waajur sa sëriñ daara bu ko yemalee kenn. Lii day Maam Moor mii li ma wóor mooy li tax mu am ko man ko muy xam-xam beeg yitte jéeg ya ca aju, déggal sëriñam la, déggal ay waajuram la. Loolu laay dénkaane ci kuy jàng ku ne, nañu góorgóorlu ci déggal sëriñ daara yi, déggal waajur yi. Beneen bi ci topp mooy jigéen ñi laa koy laaye biir, mooy li war ci ndongal daara diggam ak sëriñam, loolu moo war ci jigéen diggam ak borom këramam. Kon nag yooyu ndénkaane moo mënul a ñàkk ci tënk, moo tax ñu di ko tënk, di soññ suñu bopp, di soññ njaboot gi yépp, di ñaanal ñépp, di gërëm ñépp, di ñaan ci Mawlana subhanahu wa taala bis bi Yàlla na Yàlla gërëm ko.
Ginnaaw tàkkusaanu àjjuma laa ci gën a sawar, ndax ni muy sete, ndax bu ñu jullee àjjuma fajar da koy bale bare li wër jàkka ji yépp, nettoyé ci biir. Àjjuma su ma jàngalee ci daara ji ba wàcc 6 heures, soo ñu xale yi ñuy ñëw xadara, da ngay fekk foofu yépp rafet. Te tusbaar, tàkkusaan, timis, gee maa ko koy jiit ak fajar. Fajaru tey ci mujj. Waaw, li muy wax nii lu muy dund la, lu mu gëm la, moo ki njabootam yépp a koy bokk. Ba tey doomam ji, sëtam bi gën a tuuti muy baay paap ki ñu tudde borom këram bi nelaw, muy sëtam, indi nañ ko ci jàkka ji bi mu feree matagul at. Kon lu mu gëm la, tabaarakallaahu, ku sopp sëriñ Maam Mor la, ku koy sagal la. Kon Yàlla na Yàlla dool la sutura bu baax.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi alhamdulillahi walillahi alhamdu. Summa salaatu wassalaamu ala sayyidi albasar sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Adama mi Yàlla dogal, ndax gox bi ñu nekk suñu maam ja Sëriñ Mor Njaay moo fi taal làmp diine. Booba tey làmp bi di tàkk, ay njabootam di ko doxal, tabarakallah. Ñu xamit digganteem ak suñu maam Alxaaji Ahmad Baro Njegen, ñu nekkoon ay kóllëre, njaboot yépp séq loolu. Moom it ñu xam ko bu baax, xamee ko ci jataay yi fa tabarakallah. Mu mel ni daanaka buñ ko nuyoo rek dana yóbbaale géew mboolem ñim bokkal xadara bi, wala sax mu yóbbaale géew tamit waa tànt bi yépp. Di nuyu itam sëñ Masamba Seck bile ak ci waxtaanam bu am solo bile, tabarakallah. Ñu ciy kontaan bu baax, di ko ñaanal Yàlla dolli ko jàppale. Nuyu nag suñu sët bi nga xam ne tabarakallah moo fi dajale lu am solo lii. Waaye nag mbokk mu baax mii di bàjjanam junj na ci lépp, wajur yu baax ñooy cosaan li fa tabarakallahu. Kon yaayam ak papaam fa tabarakallahu gàcca ngàllaam, ndax am na koo xam ne ku mu nekkul sa doom tamit boo sañoon jur ko, day mujj mu mel ni doomi ñëpp. Moom lu olof di wax, doom bu baaxee doomi ñëpp la. Kon bu ko Yàlla dimbalee mu am xam-xam, ñëw toog fii ci dëkk bi di ko dundal fa tabarakallahu, Doomi ñépp la, njabootu ñépp la. Comme moom ni ma ko waxee rek, Yàlla dogal na suñu sët la. Xamante nañ sax lu yàgg te xamuñu mbokk gi. Yàlla def muy ndaw lu bëgg xam-xam. Ah, ci dégg rek mu yaakaar ne am nañu ko, muy rot si ci ñun ci waxtu yu bari. Ba benn bés nag ma ne ah, nit kat buy ñëw ci yow ba mu bëgg a yàgg, war ngaa dem seeti ko nu mu tooge. Ma ñëw fi seet si ko, far gis yaayam, xamanteeg moom, ñu waxtaan ba gindikoonte, ndekete moom sama sët la. Ndeysaan. Waaye nag li ñu toog yépp it ma gis ñu koy jox, day def ci poosam rek, waaye du jottali maamam. Xam naa ne mbub mi it miinu ko, mbub mi ko maamam abal moom miinu ko moom, ndax boo gisee ni mu koy solee nga xam ne fa tabaarakallaa, nga xam ne am ndongo sol na mbubbam maamam sëñ Mor. Mu mel ni bi muy tëjit mi ngi wax ñu ñaanal soxna yi, di leen tagg, waaye nag day firndeel ne rek nopp na soxna yi lool. Waaw, ndeysaan, nee na dëgg la. Xam naa nag man bu may dem comme desal naa place, ki ci gën a rafet rek na ma xaar ca oto ba. Mu mel ni yaa ngi liggéey liggéey bu am solo, ndax ni ma ko waxee sànq bi may joxe diplôme bi, yéen sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allama. Ki gën ci yéen daal mooy ki jàngale alquran di ko jàngale. Kon yow fi mu ne ci ñi gën dañ loolu nag dañ la ko abal tuuti rek ci ñi gën. Fa tabarakallahu, te ñi ngay jàngalit amuñu sa fay, ndax man allamaka xarfan fa huwa mawlaak, amuñu sa fay. Nga jël sa njaboot tamit joxe ko muy jàng alquran, fa tabarakallah, ku xamoon li ci nekk da nga ci gën a góorgóorlu. Dafa am benn waajoo xam ne bi muy dund dafa sàgganoon lool ci wàllu diine, defalul Yàlla dara lu baax, toppul ndigal, waaye luy tere ma nga ca. Bi muy génn àdduna mu bàyyi soxna si wann lor. Bi mu juddoo ba xaw a dëgër, soxna si wax ne ah, sama doom ji de bàyyam mësul defal Yàlla lu ko neex, ci lu ko tere, ci lu Yàlla di tere rek la mas di ne, waaye man dama ko bëgg a yóbbu mu jàngi alquran. Mu jox ko ku mel ni Oustaz Mame Mor, mu commencé nag, ndax arab mooy def alif ba ta sa, waaye mag ñi baasin miimara lañ xam. Biñ koy jàngal nag baasin miimara, liifantu ijji boole, keroog ba mu waxee benn yoon bismillahi la Yàlla wax malaaka yi doon mbugal baayam ne leen jéggal naa ko ci darajeey doomam ju mu bàyyi ci kaw suuf mu tudd sama tur wu sell. Kon yow mi joxe sa doom nag ba mu mokkal alxuraan, foo jëm? Dee moo la tee dem àjjana. Kon bu leen sàggan ci loolu, te jàng rek, jàng kese moom la Yàlla joxe ndigal ñu xaw a fitnaal yonent bi ci zaahir, muy bi mu koy wax iqra, ñu wax ne Jibril mboq na ko ëslëf pour fitnaal ko. Kon jàng mënta ànd bañ a ànd ak fitna, ndax cosaan la moo tax. Bi ci desit mooy weer wu tedd wi ñu nekk di weeru koor, ci la Yàlla wàcce woon alxuraan, ca la ko Yàlla jëlee woon ci lawxil mahfuz, indi ko ci baytul izza, ci ñeenti asamaan pour mu jege, nga xam ne foofa la ko yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon, maanaam fa la ko Jibril doon jëlee di ko indil yonente bi, message par message. Ci weer wii la amee woon, ci guddi gii ñu dëgmal muy guddi gi laylatul xadr. Yàlla wax ca yu rëy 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 rëy. Boo demee ca suuratul xadr, Yàlla ma ngay wax ne inna nun Yàlla anzalna, wàcce nanu. Lan lanu wàcce? Mu ne hu alquran. Kañ? Fii laylatul xadr, ci guddig laylatul xadr. Mu ne guddig laylatul xadr googu nag, laylatul xadr xayrun min alfi shahr, moo gën junniy weer. Waxuñu junniy weer yu simple nag, junniy weer yoo xam ne boroom mi ngi jaamu Yàlla di def li mu war a def yépp te amul guddig laylatul xadr, benn guddi laylatul xadr moo ko gën. Kon nag lu am solo loolu bu fekkee ci weer wi la amee, ah, suñu sët bu baax bi taxawal lu mel nii ci biir weer wi, fa tabaarakallaahu, Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla na Yàlla def ko mag, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Bu loolu amee rek li ci des yépp day daal di baax. Waaw, ndax li waroon na am am na ba pare. Ndaw moom boo xosee am xam-xamu diine, te nag même ndaw ñi ut dara, ñi ut wërsëg, xanaa xamoo ne nga jóg jëm ca Yàlla mooy tax nga am loolu ngay wut. Boo doon lim fi mu ne milliardaires yi nekk Sénégal, ñi ci ëpp ay nitu daara lañ, wala boog ña ca ëpp di def lu baax ay nitu daara lañ. Kon jàng Alxuraan mooy lépp, defarug àdduna ak alaxira ci la nekk.
Bal daara 100% bi yéen def leen nii.
Aywa.
Bal daara zawayaahu.